Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Audu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadri miqdaari azim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaa himmata cheikh, uhduri lana bi hadal mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw suñu darsu nasiya incha Allah. Ñu ngi ñëw ba tey ci waxu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci Murid Sadiq. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ne walladi yajibu ala al muridi qabla liqaa'i cheikhi an yulazima adikra wa salaata ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bi shiddati alxuduri, bi shiddati alxuduri, xuduri alqalbi fi taamuli almaani xasba taqati. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne li nga xam ne moo war ci taalibe bi, moo war ci taalibe bi, maanaam murid sadiq bi, mu ne njëkk muy daje ak sëriñam, dégg nga, mu ne na sax di zikar. Mu ne loolu baax na ci taalibe, nay taqoo di sikar. Mu ne te nay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam na teewlu xol bi, maanaam suy sikar na teewal xol bi. Te nag waxuma nag murid sadiq, waaye daanaka ñi nga xamante ne ay njiit lañ sax, ñu ne muqaddam lañ, sama genre yëpp teewlootuñ ci dara. Dañuy sikkar waaye teewluñ ci dara. Boo leen laajoon itam la ñuy sikkar, mënuñ li ci wax dara, parce que ñu ngi sikkar te seetaan télé bi, ñu ngi sikkar, dégg nga, seetaan téléphone yi, dégg nga, ñu ngi sikkar nekk ci WhatsApp bi di tontu lu ne, ba noppi nga ne yow yaa ngi teewlu li ngay sikkar. Loolu moom mënta nekk dëgg. Waaw, mënta nekk dëgg lu dul koo xam ne Yàlla may na la nag nga am maqaama tamkiin dëgg. Te tamkiin, waaw, dëgg Yàlla may ak Yàlla la nag, waaye ñu koy kii dund daanaka bëreetul. Ñu bàyyi ci xel. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne na ngay settantal li ngay def, waaye sa xol bi itam na nga koy teewlu, dégg nga, bi shiddati xuduril qalbi, maanaam ci tarak teewlu xol bi, xol bi da teew dëgg-dëgg teew. Mu ne fii ta'ammulil maani xasba taqati, mu ne na ngay settantal kaddu yi ngay sikkar itam. Loolu nag du ñëpp ko man, parce que am na ñoo xam ne xamuñ lu salaatul faatiha di firi, kon ñoom duñ mën a settantal baat yi. Waaye fii dafa wax ne na nga settantal maanaawu baat yi, yaa ngi dégg, ci kéem sa kàttan, dégg nga. Mu ne maa itiqaadi annahu jaalisun bayna yaday sallallahu alayhi wa sallam, mu ne nga ànd ak pas-pas bu wér ne yaa ngi toog ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, waxtu woo tudd Yàlla, wooy zikar, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga am pas-pas bu wér ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog ak yow. Maa dawaami l iraadi an kulli ma yaqdiru alayhi min hawa nafsi wa agradiha. Mu ne ànd ak nag ngay dëddu, nga won ginnaaw ci lépp loo xamante ne daf lay jëmee ci bànneexu bakkan. Dégg nga, yow taalibe bu dëggu bi, na ngay dëddu lépp loo xamante ne bànneexu bakkan la, na nga ko won ginnaaw. Dégg nga, mu ne itam ak ay soxlaam, ba maanaam bakkan bi ay soxlaam, na nga ko won ginnaaw. Dégg nga, ak lan? Wa saayi fi kulli ma yuhabbibuhu ilallahi taala min nawafilil xayraat. Mu ne na ngay jëfe itam, yaa ngi dégg, ci lépp loo xam ne daf lay bëggloo jëmale ci Yàlla, daf lay bëggloo Yàlla ci nawafilal xayraat. Dégg nga, nawaafilal xayraat nag Yàlla moo ko njëkk a wax, laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafilil xayri hatta uhibbuhu. Loolu la Yàlla waxoon, jaam bi du dañ di def nawaafilal xayri, di sàkku jege ma ba ma bëgg ko. Ida xababtuhu kuntuhu, su ma ko bëggee dama koy doon. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne fexeel ba nga bëgg, dégg nga, lu lay yóbbu ci Yàlla, lu mel ni ki nawaafilal xayri yi. Dégg nga, mu ne wa hiya maarufatun, dégg nga, fil awqaati. Mu ne nawaafilal xayri yi xam nañ ko ci waxtu yi. Dégg nga, Cheikh Tidiane mu ne ko waxtu duha, mu ngi mel ni waxtu yoor yoor, dégg nga, su jotee mu ne na ngeen def seen naafila. Ak ban? Mu ne wa qabla zuhri, njëkk tisubaar, avant tisubaar, na nga jiital foofu itam nawaafila. Dégg nga, mu ne wa baadahu, ginnaaw tisubaar itam, boo jullee tisubaar ba noppi, Cheikh Tidiane mu ne na nga def nawaafila. Dégg nga, mu ne wa qabla al asri, njëkk nga julli tàkkusaan, na nga def nawaafila. Mu ne wa baadal maghribi, ginnaaw timis, na nga def nawaafila. Mu ne wa baadal ishaa yi, ginnaaw boo jullee gee itam, dégg nga, na nga def nawaafila. Lii la Cheikh Tidiane dénk ay taalibeem. Mu ne wa baada nuhuud mina nawmi, ginnaaw boo jógee ci say nelaw, fi axiri layli, ci mujj guddi gi. Ah, fii nag moom xaw naa jafe moom. Waaw, fii moom xaw naa jafe. Am na sama genre yi, sama maas gi njëkkee ko ci man nag. Waaw, boo jógee say nelaw daanaka boo jóg li lay yëkkati rayon solaire yi la, dégg nga, jant bi daal moom ngay gis lumière am dugg seen, nga door a xam ne fi mu toll nii yeewu jot na.
Waaw, te Cheikh Tidiane lim la wax mooy boo demee ba diggi guddi, dégg nga, na nga bàyyi sa nelaw yi nga jóg, dégg nga, ci waxtu wu mujj ci guddi gi, maanaam ci troisième, maanaam ñetti waxtu yu mujj yi, lu ko commencé 5 heures, 6 heures ba 7 heures. Yaa ngi dégg? Mu ne Cheikh Tidiane mu ne yooyu moom bu koy nelaw, boo ci jógee ci nelaw yooyu noonu na nga ci def ay naafila, dégg nga. Mu ne wal yuqallil min dalik, dégg nga, mu ne na ngay néewal sa nelaw nag. Waaw, Cheikh Tidiane nee na na ngay nelaw, na ngay néewal say nelaw. Wa yuqallil min dalik, na ngay néewal say nelaw. Waaw, wa yaj'al ihtimaamuhu bi dhikri wa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane mu ne na ngay def sa yitte ci tudd Yàlla, dégg nga, na ngay def sa yitte di tudd Yàlla lu bari, dégg nga, ci tudd Yàlla. Dikru ilahi manshurul wilayati, tudd Yàlla mooy liy tasaare wilaya. Kon ku bëgg am wilaya de tudd Yàlla. Loolu la Mawlaay Ceerno Asan Dem waxoon radiyallahu anhu. Mu ne ku bëgg Yàlla de, ku bëgg Yàlla del tudd Yàlla. Mu ne ku bëgg xam-xam del bëri looy def mutaalaa, del liir téere yi, dégg nga. Loolu la Mawlaay Ceerno Asan Dem waxoon radiyallahu anhu. Kon nañu yittewoo tudd Yàlla ak lan? Wa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aktharu min nawaafilil xayri, mu ne loolu nag moo gën a bëri ci nawaafilal xayri, mooy di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji yàgg naa ko wax ne bokk na, Cheikh Tidiane wax ne bokk na ci nawaafilal xayri yi di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon waxtu woo toogee di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi ci nawaafilal xayri. Te nee na boobu sax moom moo ëpp nag, moom moo gën a bëri, dégg nga. Mu ne fa inna dikra, mu ne ndax tudd Yàlla, wa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, miftaaxu abwaabil xayri, moom mooy caabi bii ubbi mboolem xiw yi, mboolem mbaax rek foofu la ko nit di amee, foofu la ko nit di amee. Loolu nañ ci bàyyi xel, dégg nga. Maal uzlati, ànd ak ngay beru nag, sooy tudd Yàlla, sooy zikkar, na ngay beru fi waxtu zikri, ci jamono bi ngay zikkar, dégg nga. Waaye bul di def fooy zikkar rek nga toog ci biir nit ñi waxtaan ba kontaan, continuer waat sa kur bi taj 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 di sonal nit ñi, déedéet. Cheikh Tidiane wax na radiyallahu anhu wax na ne maalu uzlati, sooy wird deel beru, fi waxtu zikri, ci waxtu zikkar bi, wa taqlilil ghidaa'i wal maa'i, del néewal sa lekk gi ak naan jamono bi ngay sikkar, del néewal lekk ak naan. Nit ki mënta lekk ba biir bi fees, mu naan potu ndox ne dafay sikkar, du sikkar, ci nelaw lay mujj, jeexu rek di sànni kurus bi, foofu ngay mujj. Loolu nañ ci bàyyi xel. Moo tax mu ne wa taqlilil ghidaa'i wal maa'i, na ngeen néewal seen lekk gi, yaa ngi dégg, ak naan gi. Wa istimaali shay'in min as-siyaami wa samti, mu ne na ngeen bëri lu ngeen di jëfandikoo koor. Cheikh Tidiane mu ne dee leen bëri lu ngeen di jëfandikoo koor, mu ne dee leen bëri lu ngeen di jëfandikoo noppi itam, dee leen bëri lu ngeen di jëfandikoo noppi, dégg nga. Loolu nag la ñu bàyyi jàngaloon, wa yujibu ni samtu tawilu fa innahu dalilun ala irfani wal xaalu muxbiru. Mu ne yéem na ma ko noppi ko lu yàgg de, kooku mooy kii may tegtal ne ku àgg ci Yàllaa ngi ni, parce que xaalam moo ko wax, yaa ngi dégg. Kon Cheikh Tidiane suñu waxee na ngeen nañuy bëri lu ñuy woor ba noppi, nañuy bëri itam lu ñuy noppi, ila gayri dalika mimma huwa musattarun inda ahli tariqi, mu ne ak yeneen yu mel noonu yoo xamante ne, dégg nga, ñooñu tariqa yi taxawal nañ ko. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, dégg nga. Nañ xam ne tudd Yàlla mooy miftaaxu abwaabil xayraati, tudd Yàlla moom mooy caabi, yaa ngi dégg, buntu mboolem mbaax. Jëlee nañ ci Seydou Mouhamad Kan Suusi radiyallahu anhu ci téeréem bi ñuy wax Jawaabil Muskit, wax na ne Cheikh Abul Abbas Seydi Ahmad ibnu Moussa Yemmaani mu ne wax na ne man lam yakun lahu cheikhu bi yurabbihi, man lam yakun lahu cheikhun yurabbihi falyalzami salaata ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa hiya turabbihi bi ahsani al aadabi nabawiya. Seydi Ahmad bun Moussa, Cheikh Abul Abbas Seydi Ahmad bun Moussa radiyallahu anhu wax na ne képp koo xamante ne amoo sëriñ, amoo sëriñ bu la yar, képp koo xam ne amoo sëriñ bu la yar, mu ne na nga jàpp ci salaatu ala nabi, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonent bi dina la yar. Waaw, mu ne boo julli ci yonent bi lu bari, julli ci yonent bi moom moo la yar. Waaw, fa hiya turabbihi, moom dina la yar bi ahsanil aadabi, ci yar bi gën a rafet ci yar yi, annabawiya, yar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yar ak yonent bi la lay yar moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga de, kon julli ci yonent bi dafa yar nit. Nañuy bëri lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yan yar la lay yar? Yar ak jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la lay yar. Soo demee ba wóolootoo kenn nekk sa sëriñ, na nga jàpp ci di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mat na sëriñ. Waaw, loolu nag buñ ko waxee du tekki itam nga bañ a toog dem wuti sëriñ. Lu tax loolu? Parce que Cheikh Tidiane wax na ne foofu nag danger mu ngi foofu. Cheikh Tidiane am na fu mu ko wax, mu ne foofu danger ngi foofu. Mu ne lu tax danger ngi foofu?
Mu ne ndax ruuxaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mun na la feeñu yóbbu la ci xaal yoo xamante ne, yaa ngi dégg, soo amul sëriñ rek mun ngaa tarxiis foofu noonu, te fekk du taxawukaay. Dégg nga, waaye li lay dimbale ngir nga mën a jóge ko foofu noonu mooy nga am sëriñ bu lay tegtal yoon bi. Mu ne su boobaa doo taxaw fenn. Loolu mooy sabab nit ki war a wut sëriñ. Dégg nga, kon salaatu ala nabi dafay yar nit ki, yar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wa tahdi bi ishraqi anwaaril axlaaqil muhammadiya. Mu ne salaatu ala nabi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf lay jubal ci leeru jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fenk ci yow. Buñ la gisee rek da ngay gis rek leeru jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay fenk ci yow. Dégg nga, wa turaqihi, mu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay yéegee, dégg nga, ila a'la darajatil kamali, ci daraja yi gën a kowe ci daraja yi. Képp ku bëgg a jot daraja yi gën a kowe ci wilaayatu, na ngay bëri loo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daraja yi gën a mat nag. Moo tax mu ne a'la darajatil kamali. Mu ne wa tuusiluhu, daf lay àggee ila mahallil asna min hadratil malikil kabiril mutaali. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf lay àggale ci place yi gën a kowe, yaa ngi dégg, ci place yi gën a yëkkatiku ci xadraa yi buur boobu nga xam ne ku mag la te ku aji kowe la, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Képp kéem noo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf lay yéegee ci xadara yi gën a kowe ci pay Yàlla bi. Dégg nga, mu ne watu naimahu bi ru'yatillah. Mu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf lay xéewalal nga gis Yàlla. Dëgg la, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf lay xéewalal nga gis Yàlla. Képp ku bëri looy julli ci yonent bi da ngay gis Yàlla. Waaw, lii moom xanaa nit ñi dégguñ ko. Wa qurbihi, da ngay gën a jege Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga, déedéet, wa qurbihi, da ngay gën a jege itam, daf lay jegeloo, yaa ngi dégg, mina nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kéem noo gën a jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu ngay gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, yal na Yàlla yégee ñu ci di taqoo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bare bare bare. Wa qaala radiyallahu anhu, moom Abul Abbas radiyallahu anhu wax na ne, Seydi Ahmad bun Moussa radiyallahu anhu wax na ne, bi kasrati salaati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sahibtu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Abul Abbas radiyallahu anhu, ñu jéggal ma, wax na ne, mu ne ci bëri gi muy bëri li muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko may ba muy ànd ak yonent bi fu mu toll, mu ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Abul Abbas Seydi Ahmad bun Moussa jàmbaar la moom itam. Mu ne bi kasrati salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam sahibtu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Maanaa ci bëri lu may bëri, li may bëril di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma may maanaam ma ànd ak, dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa bi qul huwa allahu ahad araftul wahidul ahad. Mu ne ci qul huwa allahu ahad itam ci laa xamee Yàlla kenn ki. Loolu dëgg la, loolu dëgg la. Qul huwa allahu ahad danañ koy tarbiya mu àggale la ci Yàlla, loolu dëgg la. Waaw, am na koo xam ne mus nañ ma woon meer boo xam ne bàyyi ci qul huwallahu ahadun la ko soobee woon tarbiya. Waaw, qul huwallahu ahad dafay àggale nit ki ci Yàlla, parce que saar ak wéetal Yàlla la. Waaw, yal na Yàlla yégéen ci yooyu maratib. Kon ñu bàyyi xel ci loolu noonu. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ne wal xadara al xadara min kasrati taxliiti fil azkaari. Dégg nga, mu ne maa ngi lay dénk di la moytandikuloo, di la moytandikuloo, dëgg-dëgg moytandiku nga bëri looy jaxasi sikar yi, looy jaxasi sikar yi. Tey nga jaw jàpp sikar bii, suba nga bàyyi bii, dem jàppaat bële, ginnaaw suba nga bàyyi loolu dem jàppaat bële, di jaxase rek. Loolu dafa man na nga ko moytandiku. Jàppal ci benn sikar rek nga tudd te toog xaar Yàlla. Yàlla tur yi lum bari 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 bari, am na lu ëpp 3000 tur. Yaa ngi dégg, nu jëmmam bi toll rek, nu melo mi toll rek, dégg nga, noonu la turam yi toll. Yaa ngi dégg wax ji. Su fekkente ne nag, dégg nga, moom kenn rek la, jàppal benn tur rek. Boo jàppee benn tur rek, mu ngi mel ni am tudd nga yeneen tur yëpp. Waaye tey ñu ne la, nga ne, ñu ne la zikra latif, nga jàpp ci yaa latif, yaa latif, nga am na keneen ku la hii, yow xanaa déggoo laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah li muy def nit, lim lay jox ci xaalis, daf lay tàggatal nit ñi, nga ne ah waaye latif xaw na maa rey, xaaral ma bàyyi loolu. Nga dem ci laa ilaaha illallaah, nga jàpp ci laa ilaaha illallaah ba yàgg, wuu, yow xanaa xamoo yaa fataahu, loolu daf lay ubbi, lim lay jox ci wërsëg nangam, nga ne xaaral ma bàyyi loolu, xaaral ma dem ci yaa fataahu. Yow doo musa àgg fenn, ci benn place ngay kii, boo demee ba fëgg buntu ñu nar laa ubbil, nga continuer ba buntu boobu ñu tëjaat, nga continuer waat. Da nga wër buntu yëpp te kenn du la ubbil. Dégg nga, loolu nañ ko baax. Moo tax mu ne wal xadara al xadara min kasrati taxliit fi l adkaari. Maa ngi lay moytandikuloo, di la moytandikuloo nga bëri looy jaxase sikkar yi, moytandikul loolu. Ak lan? Mu ne wa kasrati tash'ibil fikri bayna aqaawili mutasawifa. Mu ne nga jël itam di jaxase, yaa ngi dégg, maanaam fikkaru, maanaam xalaatu, maanaam nga jël sa xel mi di ko jaxase ci diggante waxu mutasawwifiina yi. Dégg nga, tey nga dégg Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ne qadami haati ala raqabati kulli waliyin.
Sama tànk bi mu ngi ci loosu mboolem wali Yàlla yi. Suba nga dégg Cheikh Tidiane mu ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi fi suuri. Yaa ngi dégg? Ginnaaw suba nga dégg Abu Yazid moom itam mu ne man Yàlla jaamu moom moo gën fuuf man ma koy jaamu. Wax yu garaaw yooyu nga dégg ko, sa xel mi nga koy wëndeel nag ci wax yooyu noonu, dégg nga, ba doo dëkk ci benn bi. Tey nga ne yow Cheikh Tidiane moo gën a garaaw li mu wax, kooku du nit. Suba nga dem nga ne oh Jeyli kenn du moom, Jeyli li mu wax. Ginnaaw suba nga ne Abu Yazid kenn du moom, Abu Yazid macha Allah. Ginnaaw waate suba nga daje Cheikh Ibrahima nga ne wuu Cheikh Ibrahima kenn du moom. Cheikh Tidiane mu ne maa ngi lay dénk bul jël sa xel mi di ko maanaam di ci jaxase, dégg nga, di ko jaxase, di taqale waxu sufiyanke yi, dégg nga. Mu ne loolu na nga ko moytandiku. Fa innahu mattabaa dalika ahadun fa aflaha qattun. Mu ne amul kenn koo xam ne di nga topp loolu noonu nga texe, doo texe mukk, doo texe mukk. Jàppal benn bi rek nga sëgg ci. Waaw, jàppal benn bi rek nga sëgg ci. Boo jàpp, jàppal waxu Cheikh Tidiane. Boo jàpp, jàpp waxu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, parce que madadu Cheikh Tidiane moo feeñ ci Cheikh Ibrahim, dégg nga. Ànd ak nag ñële seen wax mun nga koo déglu, nga jëlee ci nga xaatiree ci Yàlla, nga jëlee ci ay maqaamaat ci Yàlla, mën na nekk nga comprendre ci seen tolluwaay ci Yàlla ak seen xaalaat ci Yàlla, dégg nga. Waaye nag du firi ne yow taalibe Tidiane loolu mën na la yéegee dara ci maqaama, déedéet. Mu ne walakin yaj'alu li nafsihi dikran wahidan lahu yahtamu bihi. Mu ne na nga fexe nga defal sa bopp benn dikkar boo xamante ne da nga ciy sax, yaa ngi dégg, nga yittewoo ko itam, dégg nga, di ci tudd Yàlla waxtu wu nekk, dégg nga. Mu ne loolu na nga koy def, dégg nga, nga moytandiku di jël sikar yi di ko jaxase, dégg nga. Na nga moytandiku di jël sikar yi di ko jaxase. Na nga jël benn sikar rek nga taqoo ko. Walakin yaj'alu li nafsihi, defalal sa bopp dikran, benn dikkar, waahidan, benn rek, lahu, boo xam ne ñeel na la, yaxtamu, nga ko yittewoo bii ci moom. Na nga jël benn sikar nga koy sikar, nga yittewoo ko rek. Bu dee latif nga jël, jëlal latif nga sax ci. Bu dee waahidu nga jël, nga jël waahidu. Bu dee qul wallahu ahad nga jël ko. Bu dee hasbunallah nga jël ko. Bu dee yaa jaamiu nga jël. Bu dee yaa Allah nga jël. Bu dee laa ilaha illallah, bu dee yeneen ak yeneen, boo ci jël la nga jël. Waaye tey nga jël benn, suba nga ginnaaw, loolu baaxut, dégg nga, nañ ko ba. Mu ne wa wijhatan wahidatan yahtamu biha. Mu ne na nga am benn jubluwaay itam boo xam ne moo la ñor, moom rek moo la yitteel. Amal benn jubluwaay boo xam ne moo la yitteel. Waaye taalibe boo xamante ne tey ñu fekk la fii, suba ginnaaw suba ñu fekk la fële, buñ la waxee wu muqaddamu sàngam kooku ak bëri xaal, kooku moo gën a garaaw ñële, nga romb foofu ki nga nekkoon ci moom, nga dem ci beneen bi, dégg nga, ñu nga dem foofu ñu ne wuu ko, nga déggaat keneen ñu la kooku nu ak a garaaw muqaddam boobu, wuu kooku maqaama yi muy wax kooku, nga romb kaat foofu encore demaat. Kañ ngay àgg fa nga jëm? Doo àgg. Cheikh Tidiane mu ne bàyyi loolu. Wa wijhatan, na nga am benn jubluwaay, waahidatan, benn, yaxtamu, boo xam ne daf la yitteel biyaa ci moom. Mu ne wa aslan thabitan yuawilu alayhi min at-turuq, dégg nga. Mu ne ak nga am cosaan, nga am aslu bu dëgër bu sax, yaa ngi dégg, boo xamante ne daf lay dimbale ci yoon wi, dégg nga. Na nga am sësuwaay, na nga am mbiiruwaay, na nga am saxuwaay bu sax boo xam ne daf lay dimbale ci yoon bi, yaa ngi dégg. Cheikh Tidiane mu ne haada sulukuhu wa tarbiyatuhu qabla liqaa'i cheikhi. Mu ne nii nga war a mel, yaa ngi dégg, yow murid sadiq bi. Mu ne lii mooy sa soobuwaay njëkk ngay wut sëriñ nag. Nii nga war a mel njëkk ngay wut sëriñ nag. Summa yasaa, lii kay boo ko melee jaratu sax ngay wut sëriñ, àgg ci Yàlla ne moom ngay def. Mu ne summa yasaa, nga daal di nag soobu, dégg nga, fi talabi cheikhil kaamil, nga daal di soobu nag di sàkku sëriñ boo xam ne sëriñ bu mat la. Kama qaala Tamtamu, comme ni ko Tamtam waxee. Tamtamu wax na ne at taalibu saadiqu la yanduru fi gayri matlubihi. Mu ne taalib, Tamtam wax na ne taalibe bu dëggu du xool lu dul càkkutéefam. Taalibe bu dëggu moom soxlawut leneen, sàkkutéefam rek lay xool. Waaw, lim visé rek lay visé. Yaa ngi dégg wax ji. Mu ne beneen bi mooy at taalibu la yasaa fi gayri matlubihi. Mu ne taalibe bu dëggu doo jëflante lu dul sa càkkutéef. Sa càkkutéef rek ngay jublu, moom rek nga soxla, dégg nga, soxla woo leneen, dégg nga. Mu ne tekki na at taalibu la yahtamu fi gayri matlubihi. Mu ne taalibe bu dëggut du yittewoo leneen lu dul soxlaam. Waaw, taalibe bu dëggu du yittewoo leneen lu dul soxlaam. Waaye taalibe boo xamante ne yow fuñ wax rek nga dugg fa, luñ junj nga ne xaaral ma dem fa, luñ wax nga ne xaaral ma gëstu ko, yow saxoo fenn. Mawlaa Ceerno Asan Dem wax na ne radiyallahu anhu, taalibe bu bëree fu muy summi ay dàllam, mu ne taalibe boobu du jëriñoo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
Ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
وآي جميع رسل أي محمدنا ومنه إليه كل شيء معمما.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram